Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.
Li waral woote bi nag ak leeral bu gàtt lay doon. Dëkk bi Sëñ Tuubaa ko moom, nekkoon fi lu néew, ñu jële ko fi. Li taxoon ñu jële ko fi nag mooy dundal diina rek ak bañ lu bon ak gëm boroomam ak roy sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko mere ci loolu nga ko mere, te ku ne xam na ne jub ba mel ni meetar su doon tax a mucc, kon Sëñ Tuubaa mucc, ndax moo gën a jubu meetar. Waaye nag saay-saay si ak nasaraan yi yóbbu ko, mu bañ rek wéetal suñu borom ba dellu si, bàyyi fi njaboot ak dëkk bi ak diine ñu koy sàmmal. Dale ko ci sëñ Modou Moussa ba ci sëñ Mountakha mi fi nekk, ñépp wattu rek ka leen fi bàyyi ak sàmm ak yéwénal, sàmm seen diine bu wér, wattu seenu taalibe, waaye yéwénal seen àdduna ak seen àllaaxira. Lii moo tax ñu sañ ci dëkk bi. Léegi nag ruur mi dafa bari lool ci réew mi ak ci dëkk bi, te suñu waju sàmm ko ba ak si fii, nu war leen a wuute ca loolee. Loolu rek moo waral daje bi. Nu war koo ànd ak ñëpp nag, ndax alal yi ñëpp la. Dëkk bi kenn moomu ko muy Sëñ Tuubaa ak njabootam fi dëkk, te seen teraanga àdduna àllaaxira fi la nekk. Kon nag lu koy ñëwal, kenn ku ne war na caa xëy, war na caa gont. Képp koo xam ne dangaa bokk Sëñ Tuubaa wala nga yaakaar ko, te lii mu doon bañ bañ lewoo ko, lii mu doon bëgg bëgg lewoo ko, féete woo ko fenn, te kenn ku ne war naa féete Sëñ Tuubaa fenn. Moo taxoon nag daayira Xudaamul Xaadim jóg ci ndigalu Sëñ Saaliw Mbàkke soow ay nësëram yi mu amoon, ñu fi nekkoon di yàq, di kontar njàngalem Sëñ Tuubaa tam bëggoon mu génn fi. Moo na xamal loolu ñu sos lii, moo taxoon ñu taxawoon lii. Sëñ Sidi Moxtaar def ci Pastef ni nañ ko yéene yëgle ko, ñu nekk ci loolu ba mu jógee fi, sëñ Muntaxa mi nekk fi yeesalaat ko. Muy nag dañ ne ku yenu lu diis, soo ci yokkee xorom mu yëg ko, waaye soo ko ci wàññee mu yëg ko. Lii nekkoon lu diis ci man, ma di ko jank jankee, waaye nit nag su demee ba am ay doom yoo xam toll nañu moom, war naa mën a noppalu. Moo tax ma yëkkati woon Xudaamul Xadim teg ko ci loxol sëñ Bass Thioro mii, nga xam ni noo ci yem képp, te ak ngorom mat na ko, diine mat na ko, xam-xam mat na ko, fullaam ak faydaam mat na ko. Moo tax ñu yëkkate ko teg ko ci loxol. Kon luñ ci war a leer rek moom dana ko mën a leeral. Dégguma. Luñ ci war a leer rek dana ko mën a leeral. Dañ koy teg nag bil hikma wal maw'izatil hasana, kenn du toroxal kenn. Sëñ Sadio daana wax ne ndax dafa am ñu jóge woon Ndakaaru, am lu leen naqari woon, ñu ñëw bëggoon nuñ ko saafaraa di ko tàggu. Mu ne ko ab taalibe day fu mu doxe, fu mu demee ba teg ba dégg ñuy wax ci sëñ bi jot wala ñu ko teg ci dara bi, daa war a nekk lu ko ci saafara, lu koy fekk fekk ko ci, waaye lu ñuy tàggoo. Kon fu murid nekk, fu taalibe nekk, war naa sàmm diineem, war naa sàmm taalibeem, war naa téye ngorom, war naa téye diineem. Sàmm googu nu koy sàmm nag dafa am loo xam ne noonu mën nañ ko, waaye dafa am loo xam ne nag état ko man nguur. Kon nag ñi ngi ñaan ñoom ñu jàppale ci, te yaakaar naa daan ko def. Day naa ci ay kilifa waxtaan ak ñoom, ñu dalal sama xel ci wàllu googu. Kon autorité yi fi teew, maa ngi leen sant, leen gërëm, di xam ne lii ñuy def seenu liggéey am na foofu mënuñu fa àgg, waaye képp kuñ gis nag mu def naka sul noona, suñ ko jàppee nañ ko teg seen loxo, la ca war ngeen def ko, ndax yéen a xam yoon. Noonu nag mën na la gis lu naqari, mën na la gis lu nu saafara, waaye na ngeen xam daal Yàlla bindul ko mat, ndax su la bëggee mat day boole ñett koo xam ne loo xamul mu xamal la ko, loo amul mu amal la ko, waaye loo mënul mënal la ko. Am na loo xam ne nag mën na ko, yéen a ko mën, am na loo xam ne xamuñu ko, yéen a ko xam. Kon loolu da ngeen a bëgg nu xamal na ko lan mooy ngeen mën ko. Kon wax ji ñu ngi leen sant bu baax yéen ñëpp, di leen gërëm, di sant sama bokki bopp yii nag ak taalibi Sëñ Tuubaa yii, Ñu ngi tàllal foofu taalibe nekk loxo, foofu dawaayir nekk loxo. Lii liggéey Sëñ Tuubaa rek la. Jumaa jaa ngi ni, waaye teewul jàkk yaa ngi ci dëkk bi, jumaa jaa ngi ci dëkk bi, jumaa yaa ngi ci dëkk bi. Fu ne ñu fay julli, mbooloo dafa nekk. Te bu njëkk dëkk benn jumaa rek fi nekkoon. Màggal yi bari na lool, màggal gu màggal ngi ni, waaye màggal yi yokku na, ku ne ngi màggal Sëñ Tuubaa. Kon war nañoo mën a ànd liggéey Sëñ Tuubaa, ku ne gis ci sa bopp, bañ a yàq, bañ a ñaaw njort, bañ a noonoo.
Di nuyu Serigne Hamsa bu baax a baax, di ko siyaare, di ko ndokkeel ci kàddu yu rafet yi nga xam ne wax na ko, te muy loo xam ne naka jëkk waxtu ne ci loolu la nekk, mooy di défendre yoonu Serigne Touba bi, te lépp loo xam ne yëg na ko ci rek mu naqari ko, jëfandikoo xaddis ba rek: idaa raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisaanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi. Kon loolu bu ngeen déggee mu yëkkati kàddu, loolu tax mu di ko def. Lii muy def itam ci ndigalu kilifaam di Sëriñ Saliou ci la ko tege, ndax dégg ngeen ñu leeral ko léegi. Te jubluwu ci dara lu may liggéeyal maam bu tedd bi. Te mboolem ku fi nekkal Serigne Touba, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, jaar ci Cheikh Sidi Moukhtar, ba agsi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ku ci agsi day delluwaat ba ci kilifa bi, laajaat la ci ndigal, nga yeesalaat mu wuyu la. Kon li mu def ni mu ko leerale ci ndigal la ko def. Kon loolu ku ko xam moo ci am sikk sàkk, waaye ku ko xam da nga xam ne lu mu ci def rek di juyoo kilifa, ndax sëñ ko sax, ndax xam ngeen ni mu demee ci yoon bi ak ñi ko yar. Kon ci ndigal rek la ma doon, ci taalibe rek la ma doon. Kon loolu jàpp naa ne kenn wërta am sikki sàkk ci loolu, wala nga ci am xalaat. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci xalaat yu rafet yi nga xam ne am na ko, muy lu jëm ci dëkku Touba, ngir xam ne dëkk bi dëkkub Serigne Touba la, boo xam ne moo ko goroon sanc ko, te la ma waxoon rek, yaa rek tax ma sanc dëkk bi, daw nit ñi ak li daw li nekk ci loxo nit ñi. Kon bu dëkk bi demee ba agsi fii, ba ni ko nit ñi di waxee, nekkul ab dëkk, am réew la, waaye li muy yaakaar bu doon am réew itam nañ xam ne kër la, kër Serigne Touba la. Kon dëkk bi Serigne Touba ko moom, lu fi neexul Serigne Touba lu fi am. Kon lu ngeen fi dégg rek muy loo xam ne yii nga xam ne yéen a ko fi dégg yëpp day loo xam ne moom àdduna ñoo ànd, ndax lu yaatu rek amul rax. Te Serigne Touba dafa woote, ñëpp wuyu si ko, ñi ko wuyu si nag nee na cee nekk, ndax ku gàddaay ku ne ñëw da nga indaale sa aada da nga nekkoon dugal ko ci biir dëkk bi. Moo tax dëkk yi bindoo ni mu bindoo. Loolu nag xar baaxu Serigne Touba moo tax, waaye dëkk yi mel noonu ci àdduna yëpp saa soo xëyee da nga dégg nit ko faatu wala nga dégg ko jam wala lu mu dem, waaye dëkk bi saa su fi déggee lu mel bala nga ko déggee dana yàgg. Kon li Serigne Touba ñaanoon ne na nga ko def muy dëkk bu am kaaraange, suñ borom wuyu na ko ci loolu. Kon nag lépp lu nit di def ci taalibe yi rek mooy gàttandu loolu. Ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci dëkk bi te nekkewuñ fi lu neexul sëriñ bi, loolu Serigne Touba lañuy jàmmal, ndax Serigne Touba moo ko ñaanoon ci Matlabul Fawzayni, wax ne na nga ko def muy dëkk boo xam ne képp ku bëgg jaamu Yàlla day yomb ci yow, waaye mu nekk dëkk boo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa def lu naqari Yàlla day dox sa digg moom. Kon ñi fi nekk itam te mel ne loolu neexu leen wala bëgguñ caa tënku, loola néew na sax, waaye nag mënta xeeb, ndax lu mu néew néew mën naa yàq lu bare bare. Kon nag loolu ñëpp am responsabilité ci jéem a xeex ak ñoom. Xeex gi nag ni ko suñu doomu waxee léegi Sëriñ Bassirou Thioro, ñu ngi ko ndokkeel ci kàddu bi, li mu wax yëpp leer na. Dafa mel ne nag la Serigne Touba waxoon rek laa koy fàttali. Dafa woote ci njaarim Serigne Malick Ndiaye, mu ne ko ndax ñëpp ñëw nañ, mu ne ko Mbàkke ñëpp ñëw nañ, mu ne ko woote ñëpp wuy si la de, woote ak dëgg ñëpp wuy si la ci, Yàlla mayu ko kenn, mayu ko boppam, bari ko may kenn. Kon fexe ba kenn du wax ci yow dara wala kenn du ñaaw njortu ci yow dara, loolu kenn mënu ko.
Li am solo rek mooy di seeral Yàlla, di seeral Sëriñ Tuubaa mi tax di jóg. Loolu rek moo di ci am solo, ndax bu leeroon ci ñëpp ñu rafet ci njort la tagg te sa digg Yàlla leeru, sa digg Sëriñ Tuubaa leeru, tam yàgg-yàgg dana am fan. Kon li ci am solo mooy Sëriñ Tuubaa mi ngeen di seereel, te ku leen xam ku ne xam sa kilifa kii di Sëriñ Hamza, xam la yow mii, xam ñi ne ci biir daayira danañ xam ne sëñu leen def lu dëppootu ndigal, sëñu leen jàdd ndigal, sëñu leen def itam lu juyoog bëgg-bëgg sëriñ bi. Loolu moom fu ne lañ koy xalaate mu des yéen, xanaa ku leen xamut. Kon loolu jërta sax leeral, ndax li nga wax nag in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, ndax loolu suñ borom da ko nattoo lislaam, nattoo ko yoonu murid, ndax yoonu murid bu ñu koy tudd lislaam a tax. Kon lu dal lislaam rek faaw mu jël ci wàllam. Moo tax lislaam adduna sépp ñi nga xam ne bokkul ci dañuy waxtu ne ñi ngi jàmmaarloo moom, di ko xeex ci ay xalaat, di ko xeex ci ay tuuma, di ko xeex ci yi gën a ñaaw. Waaye dañoo mel ne kuy suul ker, luñ gën a suul rek muy gën a yëkkati, muy gën a feeñ. Kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa, kenn mënu ko far, kenn mënu koo naxal, kenn mënu koo gàkkal. Luñ ko gën a xeex, gën koo gotte, gën koo suufeel, mbirum Sëriñ Tuubaa di gën a yëkkati. Loolu moom kenn doonu ci dara, Sëriñ Tuubaa ko fàggul boppam. Ñun ñi kenn doonu ci dara, kenn jëfu ci dara. Sëriñ Tuubaa mën naa defar boppam, mën naa lijjanti mbiram. Waaye nag loolu li Sëriñ Hamza waxoon léegi, waxtu nekk ma di ko fàttali, Sëriñ Saliou dafa waxoon ne taalibe bu tooñu sëriñam buy fay lu tàggu. Moo tax ñi nga xam ne itam dañuy yëkkati ay kàddu yu jëkk di ko jëmale ci yoon, nañ xam ne ñoom itam lu leen ci fekk rek ñoo ko teg seen bopp. Ndax bu dee kilifa yi jàmm lañu woote, lu rafet lañu woote, ndax ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Ndax Alxuraan dafa wax ne wala tujaadilu ahlal kitaab illa billati hiya ahsan. Ñi nga xam ne bokk ñoom diine sax, booy wax ak ñoom wala ngay def ak ñoom jidaal, na nekk ci waxin bu rafet rafet. Kon waaye nag nañ xam ne positif nit dafa sori ci biir nit, te ñun Serigne Touba ñu gënal suñu jëmm, gënal ñu suñu lépp. Kon ku ci dégg loo xam ne wóor na leen lii jàpp nga ne diis na ci sa biir xol, waxtu woo réagir doo ko tey. Loolu la Serigne Touba da ko def ci xolu taalibe bi. Kon loolu na ko ñëpp xamee noonu, te ñu xam ne yoon, te ñu xam ne itam yoonu murit yoon la woo xam ne dara dëppoowu ceeg lu Yàlla santaane, dëppoowu ceeg lu Yàlla santaane wut, dara dëppoowu ceeg lu dul sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba dafa ñëw ngir yeesal yoonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne nag la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon, xetuk Serigne Touba xeeñu leen, kooku nag kenn mënu ci woon dara. Ndax si Serigne Touba dafa waxoon ne ñaar rek fi ñëw, ñi nga xam ne àllaaxira leen fi indi, ñooñe lañ fa bëgg mënaan naa leen ko, naa leen ko defal. Ñi nga xam ne adduna leen fi indi rek, Yàlla suñu Borom jox na ma ko ba ma doon ko sëkk, soxlu ma ci dara. Ki ma jaaxal daal mooy ki nga xam ne ma Yàlla def neexu. Loolu nag nañ xam ne du fi jug mukk, lu ngeen dégg rek looloo ko andi. Waaye Serigne Touba noppi na ci mbiram. Boo xool ne Serigne Amsatou Diakhaté ne ko sama dëkk bi, sama yoon wi, sama xasida yi, lépp maa ko yor sama bopp, doon lu ma ci kenn dara. Kon na suñu xel dal, suñu njortu gën a rafet, mu wóoru ñu ne képp ku jug te Serigne Abdou Lahad Mbacké waxoon ca waxtaan wi mujjee, képp ku yëkkate ay jëme ko ci réew mi, ay wax du weesu. Loolu nag bu koy wax Touba ci jiitu, ndax Sénégal boo amee jàmm Touba tax, ndax Serigne Touba mi fi nekk moo tax ñu am jàmm. Kon Serigne bi ñu ngi lay nuyu, di la sant bu baax, di la gërëm, di la xamal ne Cheikh Mouhamadou Mountakha xam na li nga seq moom, ndax moo fi Serigne Touba, te ku fi nekkal Serigne Touba, njabootu Serigne Touba gépp a ngi ci ginnaaw, ñëpp topp nañ ci ginnaawam, ni ñu ko defee woon ay kilifa yu jëkk. Yàlla def moom itam moo am ci xaasi boppam, ndax kenn ku ci ne ni nga ko ko seeree rek, ku ci ne seq na ak yow loo xam ne la nga am ci moom jox na la ko mu sëkk, ba mu sëkk, te waxtu wu nekk yaa ngi koy seere ci wet, di ko seere ci biti. Kon loolu moom loolu la jàpp ci woon, ndax xam na fa nga ne, xam na ne ku doomu Serigne Touba jur, doomu Serigne Touba yar la, dara mënti nekk ci yow lu mooy jikko doomu Serigne Touba. Kon loolu mooy mën a nekk ci yéen ñëpp. Sëñ Bass, yow itam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax xam nañ sa pastéef, xam sa taxawaay, Xam ne looy wax rek aussi moo tax nga di ko wax, ndax loolu lu ma jort wala lu ma dégg, lu ma xam dund ko yow. Kon ngir bañ a guddal, ndax daanaka wax ji li ci amoon solo Sëriñ Hamza wax na ko, amul dara lu ci ma dolli waat. Li nga xam ne bindoon nañ ko mu nekk ab bayaan, ñu liir ko itam, amul dara luñ ci ma dolli. Kum leeru ci sama xel daal, boobaa la Cheikh Mamadou Fari daa wax rek, daa wax ne nit ki li nga dégg ci moom, boo ko gënee gëm li nga xam ci moom, kon la nga dégg da la gënal. Loolu rek la, waaye liñ fi dégg moom leer na ci loolu yëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi, suñ borom dimbali leen, kàttan na leen, ñu bokk ci inna min ibadillahi la unaasan maa hum bi anbiya maa hum bi shuhada yaxbituhumul anbiya wa shuhada. Ñu wax ko ne ko fa man hum ma amaluhum la'allana nuhibbuhum. Rasulullahi wax leen neen qawmun yataxaabuuna bi ruuxillahi azza wa jalla min xayri an arxaamin baynahum wala amwaalin yataaatawnaha baynahum. Fa wallahi inna wujuhahum la nuur, innahum ala nuur, laa yaxaafuuna iza xaafa nnaas wala yaxsanuuna iza xasina nnaas. Buñ àdduna sépp maase woon ci tiir wala yu jàqit, duñ tiit, duñ raf, duñ jaaxle, ndax dañu xam ne Yàlla ngi seen kanam, Sëriñ Tuubaa ngi seen kanam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.